Lu mënta ñàkk ci doomu aadama bi. Kon dañuy jublu directement rek def déclaration boobu. Ñu ngi ko tënk nag ci ñetti point. Point bu njëkk bi mu jëm ci wàllu seeraayu dund bi. Beneen bi ci topp jëm ci wàllu suukar si nga xam ne benn sénégalais umpuleetul li ci xew. Beneen bi ci topp tamit di concurrence étrangère déloyale bi nga xam ne mooy commerçant yi dañuy dem jëndi bitim réew ba pare seen ay fournisseurs topp leen ñëw ci marché bi di def concurrence étrangère boo xam ne méngoowul ak ni ko yoon santaane. Ñu ñëw ci point bu njëkk bi rek, faram fàcce ko, leeral ko, di xamle ne lii nga xam ne xew na du lu ñu bett. Bu ngeen fàttalikoo tuuti rek, lu toll ci weer ci ginnaaw, woote woon nañ benn conférence de presse, xamle woon ne fii nga xam ne fii lañ jëm, muy fii ñu agsi tey, defoon benn alerte, yëgloon ko autorités yi, xamal ne leen buñ anticipé wul rek ci kanam tuuti rek yenn produits yi dana yokk, waaye yenn yi sax mën naa manqué. Waaye dafa mel ni suñu wax jooju dafa duggoon ci noppi ku tëx ba tax tey mu indi ci situation bii. Waaye dafay aajowu ñu leeral Sénégal yi lan moo waral yokkute bi, ndax saa bu yokkute amee rek wala bagage manqué, xalaatu sénégalais bi li muy jëkk a xalaat mooy commerçant yi yokk nañ bagage yi wala commerçant yi dañoo denc bagage yi, te fekk du demee noonu. Dafay aajo kon ñi nga xam ñooy acteurs yi ñu leeral loolu. Bi nga xamee ni pandémie bi dugg na ci àdduna bi, commencé tas, ku nekk xam na ne Sénégal fii li ñuy jëfandikoo ak li ñuy dundee, produit yu ci baree baree bari dañ koy jële bitim réew di ko indi ci réew mi. Ci biir loolu ñu ko def nag, dafa mujj jafe, mooy ak yokkute am bitim réew. Saa suñ yaakaaree nag dina tane rek, waaye dafay gën a yokk. Mën naa ne jamono jii ñu nekk, lépp loo xam ne yaa ngi ko doon jënde 10, yaa ngi koy jënde 15 gën gaa néew ba ci 20. Waaye yëmul foofu rek, dafa amaat beneen problème bu ci amaat ci wàllu yokkute bi, muy fret bi di transport maritime. Ndax yenn dëkk yi nga xam ne moom moo gën a yomb, yenn dëkk yi nga xam ne moo gën a yomb fret, jamono jii may wax ak yéen, fret bi dafa doublé. Bu dee yeneen réew yi nga xam ne mooy lu mel ni Asie, actuellement nii fret bi waxuma la triplé, waaye passé na ko. Maanaam boo doon fay 10, jamono ji yaa ngi fay 35 ba ci 40. Ñaari yokkute yooyu nag yaakaar naa doyoon na sëkk. Waaye nag dafa am leneen lu ci xew, mooy boo ñëwee fii ci Dakar, fa am taxe yoo xam ne état nga koy fay. Taxe yooyu nag, ku nekk xam na ni port Dakar bokk na ci port yi gën a seer, ñooy fay ay taxes yu seer a seer a seer. Kon jàpp naa ni yi ma lim ni yépp, boo ko boolee ba koo teg ci benn produit, dafay seer pour sénégalais bi jot ci, du yomb. Te loolu noonu nag, bu ngeen xoolee li nga xam ne wax naa ko, ligne bi li ko tàmbalee ci fañ koy jënd bitim réew ak transport bi ñu ciy fay, loolu noonu dafay échapper suñu contrôle. Bu ñu ñëwee tamit ci taxes yi nga xam ne état teg na ko, muy ay taxe port ak yeneen taxes, loolu noonu commerçant lottu na ci def ci wala dindi ci. Kon dañuy gis ne état rek moo amee responsabilité. Léegi nag kon dañuy ñaan état mu xool naka lay jéem a wàññee taxes yi ba nga xam ne sénégalais yi dinañ mën a jot ci li nga xam ne soxla nañ ko, muy wàllum dund mi, mu mën a yomb ci ñoom. Waaye loolu nag dafa am lu koy gunge, mooy faaw rek état wàññi, xool naka lay wàññee train de vie am, maanaam serrer la ceinture, ñu fexe ba xool naka la ñuy dimbalee Sénégalais, ndax ku nekk xam na ni jamono bii dund bi metti na trop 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 trop. Ñun commerçant yi nag dañ ci nekk victime ñaari yoon. Bu njëkk bi mooy dañu jël suñu capital teg ko mu nekk en jeu, moment bu nekk pertement mën nañu dikkal, waaye tamit ñu nekkaat consommateur encore. Kon jàpp naa ne ñun ñoo ci gën a loru. Loolu moo nekkoon premier point bi. Ma ñëw tamit ci deuxième point bi.
Muy mbirum suukar si, ndax suukar dañu gis ne dafa nekk produit bu essentiel boo xam ne ñun dañ ci am gis-gis bu yaatoo yaatoo yaatu. D'abord dañu jàpp ne produit bu mel noonu nga xam ne Sénégal yëpp dañ ko soxla, waruñu ko jox kenn nit mu monopoliser ko, nga xam ne moom rek moo am droit di ci def ak dindi. Waaye ci biir loolu ñun dañuy plaider ñu libéraliser ko comme niñ ko defee yenn produit lu ci mel ni ciment ak yeneen yu mel ni ñoom. Waaye tamit ñuy proposer ñu amal ci politique économique bu bees bu bokkul ak yi nga xam ne moo fi amoon bu yàgg ba léegi, ba di ñu indi ci situation bii ci jamono ju ne saa suñ accès ci waxtu bi. Kon ñi ngi ñaan point boobu ñu régler ko définitif, mu nekk ngëneel ci ñëpp. Ma ñëw ci foofu la rek laa jot pour gàttal rek, ma ñëw ci point bu mujj bi nga xam ne mooy concurrence étrangère déloyale, nga xam ne wax nañ ci, waxati nañ ci, waaye dañ continuer di ci wax ba keroog ñu ci am solution. Ndax tey jii nii ku nekk xam na ni sénégalais yu baree baree bari mënatuñ génn bitim réew. Ci biir loolu nag ci lañ gën a profité, parce que ñaan dem bitim réew nga am sa fournisseur, industrie bi bitim réew lay nekk, moo di la jaay, nga ñëw installé wu Sénégal pour mën a liggéey. Mais léegi industriel boobu nga xam dafa nekk bitim réew dafay am président de la République mbooleem point yi nga xam ne souligné nañ ko, lenn lu ci nekk rek mu xool mesures ya nga xam ne moom moo ca war mu teg ko ngir indi ci ay saafara. Ndax lii nii bu ñu ko saafara wut, fi mu ñu jëmee mooy économie bu nërmeelu, ñaanuñu ko Yàlla, te bu boobaa réew mi dana dugaat ci yeneen jafe-jafe, te yaakaar naa jafe-jafe yu nekk doy na sëkk. Kon ñi ngi koy ñaan daal loolu noonu ñu régler ko def définitif. Loolu moo nekkoon waxtaanu tay bi. Ñi ngi leen di jaajëfal. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Dem jëli ko, kenn gënu cee yee assise. Ba déggee man la kenn gënu cee yee assise. Assise mooy association boo xam ne ñi fi nekk ñëpp ci ay membres ñi ngi en activité, te ñi ci ëpp dañuy def suukar. Kon lan moo tax ministère du commerce ba léegi mënul jox quota bi, mënu cee jox assise? Daaw joxu ko, ren joxu ko. Ñun nag dégg nañ ay wax yu baree baree bari, dégg nañu naan quota bi dañ koy jox diw, dañ koy jox Massamba, dañ koy jox ay promoteur de lutte, dañ koy jox ay seen, dañ ci maslaa. Loolu suñu yoon niwu ci. Xam nga lu ñu bëgg mooy bu ñu tolleetee ci war a joxe benn quota pour sénégalais yi dem jëndi ko, ñi ci gën a yey mooy commerçant yi. Commerçant yi ñi ci gën a lisible actuellement mooy association des commerçants industriels du Sénégal. Looloo ñu ngi ko doon jégal. Kon ba mu ko defee loolu dama noon naa ko ci yokk rek ci li président wax ak li secrétaire général wax. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.